Probio naturel, mbokk yi, seen jaaxle jeex na, ndax Probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Maa la ko wax, Probio naturel daf leen indil Probio naturel Aldé, muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy, tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan, ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk. Probio naturel simpi bi nag, bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax, maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am. Maa la ko wax mbokk yi, Probio naturel bii ngeen doon xaar, muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci Probio naturel Alde bi wala bokk Probio naturel simpi, da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76. Ma baamtuwaat ko, 78 524 76 76.
Yegg si nga biir Ndar, mag ak rakk ñëpp far. Dañuy teral gan, dara du tàkku saanu Ndar. Dal leen ak jàmm te rek leen, nee naa leen jàmm ngeen fi fekk. Ganu Ndar yi ñii de dañoo xaw a sikk. Gan yomb naa muñal, ganu Ndar. Gan yomb naa muñal, ganu Ndar yi ñii de yomb nañ muñal. Ganu Ndar yi gan yomb naa muñal.
Voilà ku doon laajte Faly Ngoye.
Voilà.
Yéen, vous êtes tous des imbéciles.
Waay.
Yéen li ngeen def sama doom bu jigéen bi lan la, far ngeen ko teg?
Sama doom.
Ne Maguette sama yaay laa ko tuddee.
Waaw, après.
Léegi ngeen téye ko, dóor ko ba yàq kanamam gi.
Wax naa la ñun.
Sama bi xam la ñu wax.
Wala la leen wax.
Booy bi doon ñu sàcc loo. Ñu ne ko.
Yéen kii da ngeen di ma ngay nii.
Daf ñu doon sàcc. Ki de.
Yow. I i i laay laay la i bu i ya way ye may man way sama nen.
Waay
ya
waay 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 waay.
Ya.
Waay way jaay la.
Yow bandi woo sax yow.
I eh may Ya ya sama ndey way gàtt.
Waay.
Ma ngeen di dóor eh. Xaar yéen bu ngeen jublu Yàlla bu fa yiw Yàlla jublu dof bi ngeen doon. Xoolal ni ma def. Barke Sëriñ Medoune Sey borom tawféex, laal ngeen laalaake te ngeen xam lépp dëgg la. Bëgg a door bàyyi door du am, du fi am, dëkk bi am na yoon te ngeen xam lépp dëgg la. Dof bi nga xam ne reewande ndof la, dof doppooral la. Yéen ñaar waa baax na te ngeen xam lépp dëgg la. Ma ngeen di door li lépp nday màgg sama ko yóbbee waaye doom dooma sax si xol imbécile bi dof bi ma lay mat mat na sama xottu wetu Yàlla bu mat tétanos rey. Imbécile bi dof bi moom du wér. Kii butéel mënul ci dara moom dara. Xool ndey Maguette waaye bu ma ne papa sa dof yi nga andi ah ku nekk yaa kay xam dof bi nga xam ne ak ki nga xam ne dafa réew ba buccatiku ah ñoo ma def nii. Dóor yi ñu la dóor laa bëggoon a jël revanche waaye am nañ ndam ñaari yoon sama kaw duma la duma ba.
Yow papa, yow waroo maa xas na lu ma mel rek yaa ma ko teg.
Ah, loolu ngay wax.
Nga yow nga dugaloo ma école, dugaloo ma arab, dugaloo ma dara, nga ba ma ci mbedd bi ngay taxawaat. Waaye sant naa la, gërëm naa la, waaye kenn sama yaay moo ma waroon utal papa bu baax.
Ah, loolu nga may faye.
Waaye kii waaye baax na.
Dégg nga?
Waaye Olof Njaay nee na fii ku la bumbax sa yaay la da la moo la bumbax, waaye tamit ku la bumbax tamit sa papa la moom. Waaye jugal ñu dem.
Bu ma ne jógee ñu dem, man bu ma xuma la dugal naa la école. Jardin laa la dugal, njëkk a dugal. Nga jël deuxième ñaari yoon, beneen bi nga jël 32e. Di fay di fay di fay ba yoratuma wératuma ba la ko jàkka jaaxle ci laa daw dem Ndakaaru. Ah, bàyyi laa ak sa yaay nga topp xale yu góor yi dox bi ak
Waaye jugal.
bu ma ne jógal sama yaram yëpp ay metti. Est-ce que jóg mën naa ko?
Jugal rek.
Ah, sama ligne continue bi la gars yi brouillé.
Jugal rek.
Dof bi nga xam ne dàll bi yoonu kër gaa ngi ni fan la, fii la wala man damaa gëlëm.
Lii la.
Waaye ne bu leen sama àq dale am naa rakk jo xoolal sama jarbaat bi Lamine Naar laay jañax seen kaw. Gëj ngaa dégg Lamine wool moo ko gën ko sama papa dañ ko dóor ba damm ko. Bii amul dara.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.
Réew mi war na noo ñaan mu am jàmm nag, ndax ñu baax ñi fi ni. Moomoo borom VIP Choose day maye daal, borom Six Events day maye yére. Toppatoo nañu ni ñépp, loo bëgg ñu may la, boo bëggul ñu may la. Borom yére yaa ngi koy jox artiste yi nag. Pape Moussa, yàlla na sa jàmm yàgg, borom Kolobaan. Ku sol daal ci réew mi yàgg ko jox. Réew mi nag fi ni nii bu ñu doon def pour ñëpp am jàmm, moo ñu jël coupe bi. Comme peuple bi daa bëri, xooj ko gone yëpp naan.
Père, ça va.
Eh, xoolal boo ne père ça va, man xoolal, man damaa amul lu may waxanteeg yow, yaa ngi dégg? Yow boo amoon jom wala lekkatoo poobar, waroo maa jege saa ba naa ma père na nga def. Yow sa yoon nekkatul si man.
Maa ngi leen ni nga bañ maa faale nag.
Dama laa faalewul. Yow loolee leen lay waxanteeg yow, yow dama sekkateeg yow ay wax. Te xam nga man fi nii li ma gën a metti mooy dend gi ñu dend moo ma gën a naqari.
Yow kër li ma defoon damaa juum rek, doo ma baal.
Yow di nga juum, yow di nga juum, loolu juumte la. Ñëw wana def ma lu la neex, menacé ma, ànd ak say nit, mel ni ko ànd ak say nervi.
Ma wax lu bëri dama ko ma ana mën nu mbeg ñaan ko.
Gisuma leen, dama leen a gisul, sama yoon nekkul ci ma nu mel ñoom.
Maa toog ni di leen xaar.
Xoola pied bi mu nga dul toog, pied bi laa bëggul nga toog fi, dama bëgg boo xaar nga dem nele ca xaj côté yële ca dex gaag, foo toog baax na, jógal.
Gis yow bu ma sono pii bi moo ko yow lii kese nga ma bëgg fee rey nit ñi, dégg nga.
Waa léegi jógal, bu dee maa moom lii jóg, pied bi waroo fee toog, jógal, jógal pied bi, jógal pied bi.
Juguma de, munoo wax bu mu jug.
Waaw lee ba bëgg a dee. Waa léegi ñu ngi si biir, waaye ñoom ñu ngi ci.
Munoo maa wax loo nga nekk di ma sono sa pil bu rëy.
Eh.
Bon, voilà, parce que Saliou Ciss.
Ah.
Sa xam nga sama gars la.
Saliou Ciss international.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Sa copain la.
Sama copain, xam nga parce que Sadio Mané moo nekkoon sama copain, après ñu xuloo nag.
Yow bàyyi tooñ nag, dama leen du Sadio Mané lan la def ba nga xuloo
Sadio Mané dafa soxor. Sadio Mané ma ñëw këram di wax ak moom, Sadio Mané fas kanam ginnaaw. Naa ma ko yow sa su fekk yow da ngaa baax sax, may wax yow faale woo.
Après nga bàyyi ko dem ci Saliou Ciss.
Man man nag man seqatuma ak yow dara.
Baax na, wow gat gi mu wow gat ànd ak ñaar ñi fu ne gëléem si biiri mbaam la, xooma béy si biiri mbaam, ñuy sëlëng sëlëng yi ànd ak ñaari dof yi di menacer nit ñi. Baax na, doo si jëlee ndam de. Man de ma sama fils boo ma rombee ba xolli ma sax ma noq la.
Eh, génn suñu kër.
Eh, gën a kër.
Génn suñu kër.
Xoolal ma wax la ma xoolal.
Ma non sama la da ne xaaral.
Fii suñu kër la. Génn suñu kër.
Ñëw di ñëw diiru ñoo yow, sequ ñoo yow dara. Yow dafa seyoon.
Demuñu fenn.
Xuloo indi ma fi de.
Lan la?
Yow xam nga sax.
Waaye paa bi ngeen doon ne sam papa na dóor ko bu mu bëgg a dem ci naaj bu tàng bi nag lan la.
Sa papa la waxu la dal.
Moom mooy tooñ.
Waxuloo ni moo doon jéem a laaw kii. Moo laaw kii laaw laaw bu saf la laaw kii.
Dóor bu métti la ma laaw. Waaw.
Laawaat ma laaw bu saf, laawaat kii laaw bu saf, laaw ma laaw bu saf. Te suñ ko sanguloon day continuer di laaw di laaw di laaw.
Waaw.
Te laaw mandikat day saf.
Day métti de.
Soo ko bàyyi man soo ko bàyyi fii la woon def tëj fii. Way yow.
Xam na wérul day man ne xam ne wérul baal leen ko sama papa la bu leen ko dóor. Man mi nu mu mel xam naa ko, man mi mënuma kaa support na si mandi. Man damay romb ci mbedd bi sax suñu moroom naa ma yow sa papa dangay mandi, mais dama koy muñ.
Da nga kaa war a wax leen loolu, da nga kaa war a wax nag kon na bàyyi mandi yi. Mandi baaxul. C'est ça ma ñun suñ ko xëppoon ndox, suñ ko xëppoon ndox xam nga nu muy def, xam nga.
Garaaw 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 garaawul garaaw
Ah day daanu rab rek.
Soo ko mënoon daaw lab de leneen lay def.
garaawul.
Ay.
Waaye daal nit boo gisee ku la mag danga koy jox cër te ma sam papa rek laa am. Bu leen ko dóor yéen mel na xam ngeen ne tey nag sam papa la. Foo leen gisati na ku leen mag bu leen ko def yéen nag kii mag la.
Su nekkee mag da na bàyyi tooñ ñun tooñ ñu ko, ñun yow lañ ceexaloon, yow lañ joteel mu ñëw song ñu naan dañuy dóor nga ay mag ñun do.
Waaye parce que sam papa la su doomam bu gisee ku ko laal day ñëw wax.
Waaw léegi nag ñu daal doomam mu ñëw jël paal xaw naa kaa lay man maa timi sama daal bi naa ko dóor naa ko ci bopp ba muy yuut sax.
Waaye daal beneen yoon daal bu leen ko defati wax naa leen ko nag. Foo leen gis na ku leen mag jox leen ko cër. La man ma yéen ñun yow ak ñun ñoo far mënoo ngeen maa doo ba rey ma loolu garaaw. Yaa gën a xam sam papa daa feebar mu ngi nii di maan man xam naa lu mu mel supporté wu ma ko ñu waroon ko woon di ko dóor nii.
Waaw moom ko da nga kaa wax bu mu dóor kenn comme moom daa feebar daa màndi moom moo njëkk a dóor yi moo ko njëkk.
Yaa gën a xam soole ma laale day ñëw tamit di wax waaye garaawul garaawul.
Lay jooy wala ma lay jooy. Waaw lañ dóor waaye lan la ci jooy man ba la ci jooy papa moo ñëw xaa ñu ñu xaa ñu affaire du nekk papa jàmbur ñun moom papa laa bi ma laaw nag yow soo amee ay doom soo amee ay xam na yow nga seetaan na nga jooy man amuma sama amuma dem moom dama lay wax man si daw sama yaram moom ku ma dóor may fayu ëpp ka paa bi ëpp ñu ndey ëpp ñu bàyyi góol la ñuy góol moom nu be ah bi seytaan ne wax mu baal ñu ay góol la ñuy góol moom nu be ah bi seytaan.
Yegg si nga biir Ndar, mag ak rakk ñëpp far, dañuy teral gan, dara du
Non, da nga koy def kon doo commencé waat
Non, kaay taxaw def loolu, loolu rek ngay def.
tàkkusaanu Ndar. Dal leen ak jàmm te rek leen, nee naa leen jàmm ngeen fi fekk. Ganu Ndar yi ñii de dañoo xaw a sikk. Gan yomb naa muñal ey ganu Ndar, gan yomb naa muñal ey ganu Ndar yi ñii de yomb nañ muñal ganu Ndar yi, gan yomb naa muñal.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.